Justice démb. Ginnaaw bi ko député bi.
Même CEMGA bi. Je pense que c'est assez révélateur parce que c'est la première fois de ñun ñuy dégg un général bi jël kaddu di wax ci li nga xamante ni mooy ci lii nii.
Ancien ambassadeur aussi.
Et on le connaît.
Oui, général Mansour Seck, ancien CEMGA et ancien ambassadeur aussi du Sénégal.
C'est pas n'importe qui également ci biir. Gis nga Fatima, sécurité sax dafa am ay niveau. Booy def maintien de l'ordre, dafa am ay niveau. Am na fu muy toll, gars yi dañuy jël li nga xamante ni mooy seen responsabilité ci mbir yi. Am na benn jour dañu dem di couvrir li nga xamante ni mooy les manifestations. Du ma tudd benn commissariat peut-être pour bañ a, voilà, benn commissariat. Ñu dem ci commissaire, ñu taxaw fekk ma caméraman bi, comme yëf yi dafa xawoon métti, ñu ñëw ba ci commissariat bi, ñu taxaw juste à l'extrémité du commissariat, taxaw foofu pour des raisons de sécurité. Après quelque temps, commissaire bi ñëw. Bi mu ñëwee, mu ne ñu c'est la presse. Ñu wooye, mu ne ñu il faut ngeen libérer li nga xamante ni mooy la zone. Il faut ngeen libérer la zone du commissariat parce que dafa am loo xamante ni mi ngi ñëw, te fu mu toll nii on n'épargnera personne. Su laajee des vies, on le fera, parce que on a eu des ordres, dañuy recevoir que gars yi dañuy commencer di def mouvement pour ñëw attaquer li nga xamante ni mooy le Même commissariat.
caserne bi. Ak caserne aussi. Il faut rappeler ça aussi parce que nemmeeku woon nañ ko ci bi nekk côté Colobane bi, gars yi bëggoon dem defi ji asofo. Loolu yëpp aussi gis nañ, dégg na le général en parler aussi tey jii ci bi muy wax ci situation bi.
Boobu fa la ñu fekk. Et ñoom Diop, ñun ñëpp fa la ñu fekk ak Abdou Malick, on était là-bas toute la journée. Ñun fa la ñu yendu, fa la ñu fanaan. Je pense que voilà, on a vécu beaucoup de choses et gis nañ
Même gendarmerie Diaobé dañ ko taaloon ba mu jeex tàkk.
Et commissaire bi ne ma carrément, xamante ne woon nañu, mu ne ma: grand, il faut ngeen dégager fii parce que pour des raisons de sécurité, fii fu mu toll nii, comme dañuy ñëw pour attaquer caserne bi, bu naree des benn bakkan muy man day des ci biir caserne, ci commissaire, mais on va défendre parce que c'est pour des raisons stratégiques. Parce que également am na zone yoo xam ne warul yomb di daanoo noonu, parce que après day démoraliser li nga xamante ni mooy les troupes et day indi leneen ay
Te erreur aussi, te erreur, comme ni ko général bi waxee, mënul ñàkk ci exercice su ñi nga xamante ne moo di maintien de l'ordre.
Mais ku la fekk si yow, ci la fekk si ba sa commissariat ne day taal sa commissariat, qu'est-ce que tu fais?
Donte également il est important ñu rappeler que kenn d'accordul ci li nga xamante ne moom moo di jëm ci torture. Waxuñu ne dañoo war a torturer. Non,
Man am na yoo boo ko defee, buñ la torturer, dóor la ba damm la, ànd naa ci.
Voilà, non, damay wax de manière générale. Du ma wax man de manière générale, dama ne du yow noppi rek, yow ba pare.
Ko def dañ laa war a
De manière générale, kenn nanguwul ne dañoo war a torturer doomu aadama, loolu nanguwuñu ko. Mais également am na foo xamante ne bu fa nit tollee aussi, il y a la sécurité de tout un chacun boo xamante ne ñoom ils sont obligés de def li nga xamante ne moom la leen seen liggéey sant.
Mais même dans le cadre Même suñu liggéey sur le terrain, am na fooy toll ci sécurité, policier dañu leen a carrément: grand, jóge leen fii pour des raisons de sécurité. Même yéen, on ne peut plus assurer votre sécurité. Et loolu, yow journaliste, tu prends la responsabilité, nga xool nooy def. Mais loolu c'est normal.
Voilà, merci beaucoup Alioune Badara Sow. Comme mu ngi naa ñu également même ngay xoox également ci émeute yi, dañoo gisoon ne dañoo attaqué woon aussi gendarmerie bi. Donc il y a beaucoup de choses yoo xamante ne dootoon
Et je pense que dans la lettre du CEMGA, du général, da ngay gis ni yooyu yëpp évoqué na ko en termes de saper le moral. Et effectivement mun na juri leneen, parce que mun na dem ba ndaw ñu dootuñu amate envie sax di dem ci li nga xamante ni mooy ci recrutement. Et ku ne xam na, quel que soit alpha, on aura besoin toujours justement de ces forces de défense pour assurer notre, parce que ñun mënuñu ko, ñun ay journalistes, ñun wax lañ mën. La sa des ñeneen ñoo ko mën, ñoom ay impôts et trésor lañ, ay c'est des inspecteurs et trésors. Ñii lii mooy seen liggéey, nit ki def ci dara.
Maintien de l'ordre.
Maintien de l'ordre mënta weesu maintien de l'ordre.
Il parle d'erreur quoi, il parle d'erreur possible.
Mais ñun ñaata yoon lañ fi jégalu?
Ouais, vraiment.
On a fait des bourdes ici, wax nañ fi boo lépp, ñi taxaw ne ñu ngi jégalu. Mais c'est ça.
Oui.
Parce que des médecin mooy juum ci ko muy faj.
Xaaral wax la.
Mais kii def maintien de l'ordre également, ci loolu rek la mën a juum, parce que mënul dem justice, mënul àtte. C'est le juge qui décide. Kon kii fi ngay liggéey donc nga mën a juumee. Et loolu, mais nag li nga wax la également, on est tous d'accord ci li nga xamante ni moom impunité moom baaxul, def ay yenn ñaawte fi moom pour ñun kenn nangu, parce que nul n'a le monopole, kenn warul defal bopp. Mais am na foo également bu ci tollee, mais bu alkaati dooree.
Alassane, xam nga lan mooy problème loi bi? Mooy na Mooy dañuy far buñ ko dindee, ñëpp nekk au même pied nekk.
C'est la force légitime.
Su boobaa doon du ñu wax FDS. Bu fekkoon loi bi dañ ko dindi, du ñu wax FDS, parce que képp ku def la ñuy wax. Mais dans ñi def, am na des gens qui ne sont pas FDS. Mais su ne yow da nga bëgg a disculper ñeneen ñi def, ñeneen ñi def nga disculper leen, mais FDS a ciy des.
Très bien.
Léegi nag yow, peut-être que yow sa objectif peut-être du ñoom. Parce que en fait loolu la, parce que am na ñu ko wax démb ci assemblée. Ñun on n'invente rien.
Am na ñu tudd sax ay tur.
Ay tur waay.
Yoo xam ne ñoom la ñu bëgg a atteindre. Te ñoom peut-être pour ñu atteindre ñoom, il faut que ñu jaar ci FDS.
C'est ça.
Ba ñu yóbbu leen ci ñooñu. Mais loi tamit kenn du ko tëggee noonu.
Noonu la de.
Loi bi kay, soit da nga koy dindi pour mën a def li nga bëgg a def.
Parce que balaa ngay
Wa ilaa dindi woo ko, mais nga bàyyi ko ni mu
Parce que balaa ngay jàpp balaa ngay jàpp ci commandité, normalement da nga war a jàpp ci def ba pare.
Très bien. Abdou am na lu mu ci bëgg a doole Abdou. Très bien, Abdou.
Xam nga man bugguma sax dégg ñu naan njuumte jëm ci force de l'ordre yi. Xam nga yow da ngaa dem liggéey nga juum, kii dañ ne ko sa bakkan jël ko, wuyu yee nga tayle leen ko buñ taal fii. Maanaam policier bi bakkanam la jël tayle ko ci devant les 1000 bandits yoo xam ne ñu ngi jàkkaarloo caserne bi, seen yéene mooy taal ko. Kii jël bakkanam teg ci kooku, comme ca rey da ngaa war a perte, maanaam perte nga def, perte da ngaa xaru.
Mooy dëgg.
Wax ji dañ koy wax mu leer. Dafa am, gis nga caserne yi dafa am loi bu leen tënk wala code bu leen tënk, muur leen ka ku fa dem di ko attaqué, lu la fa dal yow la. Pour mu leer, gis nga yow man mënu ma nekk gendarme de, xam naa ko man, parce que bu doon maa nekkoon keroog sentinelle bi fële caserne mooy li ngay wax nii, mais kon da ngeen ci saako ngeen di def nit ñi yóbbu.
Dañ doon sànnante
Kenn du wóoruma miir bi laa wax, miir bi kenn du ko jege lu mat 20 mètres.
Fatima.
Parce que man nekkuma gendarme. Mais bu fekkoon moom laa, wala juróomi gendarme yu mel ne man rek ñu ngi woon ci biir, ma ni fa gendarme yi ak ñoo nite.
Non.
Parce que xaaral xaaral ma wax la rek, parce que ay nit def nañ yoo xam ne réew moo ko mënoon di def, yow moom doo jugaat. Ay nit doon ko def ci biir, xam nga ne ku ñëw taxaw daw songu mbir bi, policier bi bàyyi la fa dem te mu ngeeg arme, parce que dafa xam ne bu tiiree sa kaw mën na la faat. Léegi na la bàyyi naan lii mairie la, parce que loolu nite la, naan ah lii da ay këyit a fi nekk, ay lii garaawul, mën nañ ko defar, mais bakkan bi bu ma ko faatee ngeer du réagir noonu. Nga ñëw fekk police ñu taxaw ko ba mu jekk, yow nga ñëw taal police bi, ban njariñ la la amal? Nga ñëw ne da nga koy song taal ko te ay matériel ne fa, yow ñu bàyyi la nga taal ko. Yow taal nga jawbe, taal yeneen dëkk, police maanaam gendarmerie yu bari, yow taal nga ko. Léegi à part que yow biir capital bi nga xam ne fi la matériel yi ne, yow bu ñu la bàyyee boo taalee police yi ba mu jeex, camp ya nga jëm, ca camp militaire ya nga jëm, da ngay ñoqali, parce que mbir mi daa am lu ci raxoon. Am na ñoo certes ñoo xam ne ay xale yu génnoon def ko genre fo ak dàqante, mais daa am ay voyous yoo xam ne dañ doon dox ay mission ne ci biir di def yëfi wuyu.
Bari woon na ci de.
Bari woon na ci. Nga xam ne ñii Gis nga 5 milliards yi génn, bëgg naa kii remplacer Diomaye bu ñëwee na ci na ko audité, parce que xale yii ñu ne ñoom lañ ko jagleel, man de ñi ma ci laaj yëpp kenn amagu ci, te 5 milliards yi génn na.
Loolu moom mën nañ ko seede.
Abdou Mbow nag dafa wax benn wax bu garaaw biir assemblée, nee na ko, nee na kii ministre de la justice, 5 milliards yi ngeen génne de, dégguma ko ne am na ci, te génne ngeen xaalis bi, ñi ngeen recruter woon, wuyu yi ngeen recruter woon pour ñu taal Sénégal ngeen ci fay. Loolu la Abdou Mbow wax démb de. Réflexion bu garaaw la nag, te lu jara saytu la, def ci enquête li Abdou Mbow wax.
Yéeme na de.
Parce que man dégguma kenn ci waa Pastef ñi doon taal ak ñi ci jàppoon détenu yi, dégguma de laa wax.
Mais ci 108 millions yi.
108 millions yi moom suukaru koor la woon xaw ma ndéwénal tabaski ki yooyu noonu dañ ko doon séddoo mu fuité, ñu jëndoon ci ay xarak, ay baseek yooyu, ay vaccin pour séddoo ko.
Moom dégg nga
Jóob tey kalaate dil ba, mais 5 milliards yi ñu génne, man de gisaguma ku ñëw ne ma jox nañ ma, gisaguma kuñ tëjoon mu ñëw ne jox nañ. Kon Abdou Mbow bu waxee wax bi dafa jaral leeral lool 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 lool, ndax 5 milliards yi génn na, moog 8 milliards yi Bakel yi ba tey eggut nag. 8 milliards yi Ousmane Sonko waxoon yóbbu nañ ko Bakel, ñi ma dégganteel Bakel nee na ba tey gisaguñ dërëm. Keroog dégg naa ko RFM en plus ñu ne dërëm demagut, xaalis bi fan la dugg? Lii nag nañ ko denc ba ñii di dem ñu yónni Cour des comptes mu saytul ñu sunu xaalis yi fan lañ koy dugal, parce que ñii wax dëgg Yàlla lii dafa doy waar, parce que ñii amaguñ dara lu leer. Te loi bii li ma leen di wax rek, Jomaay laay wax, dañu ko Yàlla da koo tànn mu jiite Sénégal yépp. Sëñ Touba nee na lëg bu gëlëm, dañ ne lëg bu lekkee alom na ko gërëme coy. Sëñ Touba nee na wax ju yàqu la, ndax coy da doon yóotu ji alom bi mu rëcc. Kon Yàllaa ko rëccal. Sonko ba muy miti naka campagne, Jomaay taxut, boppam a taxoon. Ba mu demee nag ba matul pexe, yëf yi rëcc di lang, Jomaay jël, Yàllaa ko dogal. Bu ma nag bu gëmee ne Sonko ko dogal, na topp Sonko ci li mu bëgg di puus rek, dam yee la de. Di nga puus ba puus pion boo xam ne am chaque jour ma wax ko, da ngay puus rek ñu raafale sa pion yi. Te nag nay puus di dem. Loi bi billaahi fa mu ko jëmee du baax. Na ci jéem a ciblé ñenn, parce que dégg na dinaa la wax benn baat na xam naa defoo armée Jomaay: on ne tue, on ne déshonore pas. Dégg nga militaire loolu nañ ñu rey, mais kenn du gàcceel. Te yéen bii ngeen jël mooy jéem a gàcceel force de l'ordre yi la, mooy ñu doon def seen liggéey, maintien de l'ordre normal, ay voyous di taal réew mi, ngeen jël voyous yi jox leen 100 000.
Jël force de l'ordre nag, exposé leen ne leen yéen lañu war a jël seen problème ak a yomb.
Très bien.
Nañ dem rek.
C'est important ba tey ci loi
Pour wax la rek ba ban niveau la xamante ne, parce que li ñuy wax éval na caserne Samba Diéry Diallo, bu fekkoon ni militaires yi dañu def, gendarme dañu def li ñu waroon def. Waat naa ci Yàlla, keroog lu ñu fa naroon for ci ay doomu aadama.
Waaye yow moom comme ay weñ lañ leen di
Mais xam nga lu ñu mujjee?
Même quand
Xam nga lan lañ mujjee ak gars yi? Sànnante xeer.
Waaw, Camp Abdou Diassé.
Pendant 5 heures de temps ñuy sànnante xeer ak gars yi.
Dëgg, te yor ay balu fetal.
Ça su fekkee loolu te nga yor ay balu fetal, te ku ne xam na caserne Samba Diéry Diallo la fa ne. Et loolu, c'est de la responsabilité, et loolu dañ ko war a sàmm. Il y a des choses yoo xam ne kenn du ko fooyee, kenn du ko caaxaane.
Dëgg dëgg.
Armée, nañ leen bàyyi seen yëf armée, mais bu fekkee dafa laaj enquête, nañ ko def une enquête interne.
Dëgg dëgg.
Enquête boo xamante ni à l'interne.
Ñoom seen biir.
Ñoom seen biir ñu régler ko, te ñun ñu bàyyi ñu diggante suukar Non, diggante suukar, ceeb, diwlin, meew, gaz, location.
Yëfu civil daal, civil yem si Ak location bu
ñun yooyu ñu yitteel.